Asalaamaaleykum ami internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci seen ànd ak ñun saay su ne rek ci Dakar Buzz TV ak dakarbuzz.net. Tey nag dinañu dalal professeur Djiby Diakhaté, nekk maître de conférence au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, nekk directeur recherche au niveau de IAM, waaye itam membre la ci Conseil national de régulation de l'audiovisuel, CNRA, en même temps nekk ab sociologue. Ñu fas yéene waxtaanee ay poñ yu am solo rek lu soxal askan wi. Laata ñoo yaatal, monsieur Diakhaté, dalal nañ la fii ci Dakar Buzz, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax aussi, di leen encourager ci liggéey bi nga xam ne da ngeen koy liggéey jëmale ko ci penc mi, di massawu coono sénégalais yëpp, jullit yëpp, doomu aadama yëpp, ci problème bi nga xam ni àdduna bi yëpp la couvrir, di ci massawu coono, di ñaan Yàlla tamit mu def ci ndox bu sedd nu mu gën a gaawee, jëlee ko ci Sénégal, jëlee ko ci réewu jullit yi, jëlee ko ci àdduna bi nu mu gën a gaawee.
Monsieur Diakhaté, ñu bëggoon a xam ana lan nga xalaat ci déviation yi nga xamante ne ñenn ci askan bi moom la ñu làmboo, ndaxte seetlu nañu temps yi agression yeeg rey nit ak soode bi bëri na fi loolu.
Waaw, man de bu ñuy wax toujours problème mu jikko yu yàqu, problème mu déviation, problème mu jàddu yoon, problème mu def ay ñaawteef, problème mu wax ñaawteef, loolu soxlawul ñu ciy def croquis di expliquer, parce que ku nekk boo lambee daj ko. Wax ju ñaaw ji mi ngi ci biir kër gi, mi ngi ci biir quartier bi, mi ngi sax ci barab yi nga xam ne boo ko dee xool dañ faa war a dem pour jaamu Yàlla, yaa ngi fay fekk wax yu ñaaw, jëfin yu ñaaw. Dafa mel ni daal dafa dem ba ubale fépp ci pénc mi. Man nag bu ma koy jàngat, damay jël rek baatu sori teg ko ci sama kanam, baatu sori. Alors sori bu njëkk mooy sori bi nit ki sori kër gi. Xam nga kër gi dafa nekkoon fi nga xam ne nit ki da ko doon jege lool, ñu koy yar di def ci moom yenn jikko yi. Boo daan xool nag, buñ daan mës a añ wala ñu daan reer wala ñu daan ndékki, bu ñu taajee ndab li, dañuy wax gone yi ku ci nekk nekki ndab li na nga ko jàpp ak sa loxo càmmoñ, ndab li warul yëngatu. Ndab loolu boo ko dee xool mooy pénc bi ñu bokk, ku nekk da nga ko war a téeg sa loxo càmmoñ ba ndab li du yëngatu, ba pénc mi du yëngatu. Ñu ne ko sa loxo ndeyjoor ngay lekkee, te sa loxo ndeyjoor boobu sa kanam dong nga war a yem, waroo lekk kanamu jàmbur, donc tooñ baaxul. Ndawal ga ci diggu ndab la, du yow dong yaa ko moom, da ngaa war a dagg bàyyil fa sa morom, muy li ñu xam dañ ko war a bokk. Waroo lekk di tuur ñam li, parce que yaa ngi xalaat ki nga xam ni moom jotul ci ñam loolu, te yow Yàlla suturaal na la, jox la ñam jooju, war nga suturaal ñam gi, war nga koo toppatoo. Alors loolu yëpp mu nekkoon façon yar yi nga xam ne ñi ngi ko doon def ci kër gi, ba nga xam ni bu kër gi pare ci gone gi, gone gi dafay nekk nit ku taaru. Bu ñuy wax taaru nag ici, waxuñu taaru biti, taaru biir moo tax ñuy wax. Donc ndey ak baay dañ daan yar, maam di yar, parce que maam moom moomoon cax, moom moomoon lépp, guddi la ko daan def. Yooyu yëpp ay jikko lañ doon def ci gone gi. Nijaay di yar, bàjjan di yar, pénc mi di yar, parce que bu njëkk boo nekkee gone, boo génnee def naka sudul noonu, ku mag bu la gisee daf lay tegaat ci yoon. Il se trouve que nag yooyu yëpp nga xool dafa xaw a dandu léegi, moo tax ma ni la dañoo sori kër gi. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax ci xarnu bi ni kër yi léegi dañoo wéet, parce que kër gi dañoo wéet, ndey ak baay est-ce que amati nañu jot? Jigéen ñi ña ngay xëy dem, ku góor ki xëy dem, maam nekkatu fa, nijaay nekkatu fa, léegi kan mooy yar gone gi? Moo tax Oustaz Aliou Sall ni gone yu bëri seen ndey génn na àdduna ba ñu dàqee mindaan ba. Gone yu bëri seen ndey génn na àdduna ba ñu dàqee mindaan ba, parce que mindaan bi mooy mujj nekk ni ndeyu gone gi. Donc bu ñu ko dàqee, gone gi amatul ndey. Muy sori bu njëkk mooy sori bi nit ki kër gi. Beneen sori bi ci topp mooy sori bi nga xam ni moom la nit ki sori yenn jikko yu rafet yu fi amoon. C'est-à-dire que dañuy dem ba nga xam ne dañuy yaakaar ni def lu ñaaw sax mooy li rafet. Moo tax Ousmane Sembène di bind ci Le Mandat que l'honnêteté est devenue un délit. Maanaam bu njëkk dañ daan def lu rafet di ko ndamoo, mais léegi dafa mel ni dañuy def lu ñaaw di ko ndamoo. Donc dafa mel ni jikko yu ñaaw yi moom la ñu jël jiital ko, jël jikko yu rafet yi teg ko ci gannaaw. Waaw, nga xam ni nit sax léegi day bàkku ni maa la gën a bandi, mais bandi du jikko bu rafet. Donc dañuy jël li nga xam ne moom mooy li ñaaw jiital ko, jàpp ni lu baax la. Donc loolu aussi mu nekk sori bu ñu sori ay yenn jikko yi nga xam ni sax nit bu dee wax wax ju yiw, wax ju rafet, wax ju baax, waaye dañ naan kii dafa ñàkk bopp. Nit bu dee wax yenn wax yu ñaaw yi di saaga, ñu ni kii mooy guerrier. Donc am na ay problème foofu ci suñu jikko yi. Bi ci topp moom mooy royuwaay yi nga xam ni moom la ñu doon jox gone yi. Bu njëkk dañ daan gis koo xam ne dafa am comportement bu baax, ñu ni kii moom mooy royuwaay. Mais léegi dañuy gis ko am xaalis rek, ñu ni mooy royuwaay. Donc mais di nga gis koo xam ni poosam la ca nekk bariwul, mais jikko ju rafet la am, comportement bu rafet la am, kooku lañ doon jël ni kii moom mooy royuwaay. Mais léegi dañuy jàpp ne kooku tekkiwul dara. Léegi ki nga xam ni moom moo tekki dara mooy ki yor. Mais est-ce que ki yor yore na comportement bu rafet?
Donc loolu moom mooy suñu problème aussi quelque part. Jikko royuwaay yi ñuy jox gone yi du nekk souvent royuwaay bi nga xam ne moom, parce que gis nañ ñi nga xam ni jàppee nañ leen ay royuwaay, ñu nekk di saaga publiquement, ñëpp ñi koy gis, wala ñuy xeex ci ay barab yoo xam ni barab yu am solo la pour penc bi. Yooyu yëpp daf lay wan ni effectivement am nañu problème mu royuwaay. Donc sori kër, sori jikko, sori royuwaay, sori koom, parce que pauvreté tamit fu mu am ba pare royuwaay amu fa, jikko yu rafet amu fa, pauvreté ñëw juux, day gën a yokk problème, day yokk comme ni ñu koy waxee rek, day yokk ci xar mi karaw. Sëñ Moussa Ka dafay wax ci xarnu bi ni ñàkk a bon ci waaju baax. Waaw, c'est-à-dire que bu fekkee ne jikko bu rafet amu fa, royuwaayu rafet amu fa, ba pare ñàkk ñëw tegu ci, day xaw a jafe nag. Parce que ki nga xam ne am na jikko yu rafet, am na royuwaay bu rafet, même bu ñàkkee ci lu baax rek lay ne. Xanaa xamoo ne ñàkk taxul nit ki bon, am tamit taxul nit ku baax. Gis nañu ñoo xam ne amuñu lenn ci mbirum koomu àdduna, waaye am nañu lépp ndax am nañu jikko yu rafet. Lu rafet rek la ñuy dox di ko wax. Gis nañ ne ñoo xam ni am nañu lu dul jeex ci mbirum alalu àdduna, mais amuñu dara ndax seen jikko nekkul jikko yi gën. Donc foofu aussi il faut ñu fexe ba surtout ci politique publique yi ñu góorgóorlu ba nit ñi di am dara lu ñu mos. Li Oustaz Aliou Sall daf may tooñ nag, moo tax man tamit du ma ko may dara. Moom moo may wax toujours professeur Djibi. Donc moom Oustaz Aliou Sall moom mooy ñaan toujours di wax ni Yàlla na Yàlla def ci suñu poos yi dara. Waaw, kon dafay baax nag tamit ñu góorgóorlu ci suñu ay politique publique ba nit ñi ca fa ñu ne ñu am lenn lu ñu liggéey, am lu mu meññ, ñu def ko ci seen poche, mën koo dundee. Parce que tamit gor as gor, comme ni ñu koy waxee, il faut mu am ci lu mu goor, sinon dafay xaw a jafe ci moom, dafay xaw a jafe ci njabootam. Gis nga coronavirus bi bokk na ci li mu wane ni ñu gérer suñu aménagement du territoire am na problème. Boo dee xool, dañ naan Dakar mooy épicentre bi, parce que Dakar moo ëpp nit population. Dakar moo gën a tuuti ci Sénégal, 550 kilomètres carrés dong la Dakar, 550 kilomètres carrés. Mais Dakar, plus de 4 millions d'habitants ñi ngi fi. Concentration yooyu la ñu war a moytu, defar aménagement du territoire bo. Mais aménagement du territoire da ngay fexe ba nit ñi fa ñu ne ñu am dara ci li ñu jàpp, nga xam ne du ñu soxla di bàbbeeku di ñëw Dakar. Xoolal Gabon moo ëpp Sénégal fuuf. Da Gabon def na plus de 225 000 kilomètres carrés, le Sénégal 197 000 kilomètres carrés la. Le Gabon moo ëpp Sénégal fuuf, waaye waa Dakar ñoo ëpp waa Gabon fuuf. Waa Dakar kese ñoo ëpp waa Gabon. Gabon, population am c'est entre 1 million 600, 1 million 700 mille habitants. Banlieue bu Dakar kese, c'est-à-dire Pikine, Guédiawaye, Kër Massar, Rufisque, banlieue boobu kese ñoo ëpp waa Gabon. Donc loolu daf lay wax ni war nañu xoolaat ni ñu defaree suñu, parce que nit ñi tamit boo leen tàncalee fenn ci benn espace bu xaw a tuuti, yenn saa yi pour nga mën koo régler ba yenn yuy rafet yi di fa am dafay xaw a jafe. Dina indi ay yu mel ni ay sàkkute, ay viol, dina indi ay rey, dina indi ay yenn ñaawteef, ay jël alalu jàmbur. Voilà, donc loolu pour man daal li nga xam ne moom mooy jafe-jafe bi mooy baatu sori.
Dëgg la, am na solo. Muy maanaam yar gi aussi des na bu baax, lépp ci base bi ci kër ga la. Waaye professeur, ma bëggoon a xam est-ce que tamit jotul ñu wuññeeku, ndax am na possibilité ñu wuññeeku, ndax jikko yu bon yi nga xamante ne moom la ñu làmboo te mu leer nañu ne baaxul?
Waaw, en fait yar bi moom mooy base, comme ni ma ko waxee léegi, c'est-à-dire que nit ki bu fekkee ni yar nga ko, mi ngi mel ni garab boo xam ni ji nga ko ba pare di ko arroser, muy màgg nànk-nànk. Dañuy wax sax ni garab léegi bu màggee, bu la neexee nga greffé ko. Maanaam am na garab yoo xam ni da ngay limon lay nekk, mais mën nga cee greffé mu génneel la lu mel ni orange ak yu demee noonu. Noonu la yar mel. Yar da ngay jël nit ki, am ci moom loo def dès le bas âge, dès le départ, parce que loolu boo ko ci deful, bu màggee day am ay jafe-jafe. Xam nga wolof day def différence entre rus ak jomb. Gis nga kii rus mi ngi def lu baax parce que am na ñu koy xool. Ki jomb, ñu xool kook ñu bañ koo xool, lu baax rek lay def, parce que loolu dañ koo def ca moom, mu nàmpatal ko ci, mu màggee ko. Loolu nag mooy feeñ ci suñuy ñuy waxee. Am na ñu koo xam ni ak loo ko mën ci wax, yenn wax yi mënu la koo delloo, parce que noonu lañ koy jomb na ko, jomb na wax yenn wax yi, jomb na ko. Am na koo xam ni nag moom boo ko waxee wax ju ñaaw na mu gën a ñaawelal ko. Donc yenn saa yi ngay gis ci réseaux sociaux yi yenn jëfin yi, nga gis benn xale bu jigéen bu ndaw koo xam ni 20 ans la am, xëy na sax amu ko, simmeeku def yaramu neen, di wane cëram, di fecc, di lu nekk mu dugg ci. Mais loolu da ngay delloowaat rek ca yar ga. Am na ñoo xam ne jomb nañu def loolu, même bu fekkoon ni nekkuñu ci réew mii, ñu nga ca beneen réew, jomb nañu ca beneen réew boobu def lu ñaaw loolu. Gis nga bu fekkee da nga jàngat L'aventure ambiguë bu Cheikh Hamidou Kane, Samba Diallo bi mu jógee ci monde Diallo dem France, Kër ga mu njëkk a dem, dañ ko ne kaay reer, ñu tegal ko reer, tegal ko vin. Mu ni sama maître, maître Dialobe ba ma yore woon ci alxuraan ba, daf ma doon te daf maa tere lii. Te pourtant maître Dialobe nekku fa, moom mi jóge na Fuuta dem ba France, ñu jox ko vin. Mu ni sama maître mi ngi mel ni mi ngi may xool, daf maa tere lii, daf maa tere vin bi. Loolu moom mooy ak yar, mooy li ñuy def ci ndaw gi dès le bas âge. Malheureusement nag, boo ko dee xool suñu penc yi, loolu dañ koo xaw a nag commencé néewal doole. Yar boobu ñuy def ci gone gi dès le bas âge. Léegi boo ko dee xool, télévision yi day yar xale yi. Man gis naa, man ci sama wàll bopp, am naa ay xarit yoo xam ni seen doom ay 1 an, 1 an et demi la ñu yor, dañuy yore portable yi di jouer, di et cetera et cetera. Xale bu tuuti, 1 an, 1 an et demi, nga commencé koo jox téléphone portable. Or psychologue yi wax nañ ni écran xare waru koo gis tant que amul 3 ans, lu mu tuuti tuuti. Léegi xale bi juddu, nga juddool ko ci téléphone portable, juddool ko ci ordinateur et cetera, ñu nekk di yaru ci lu mel noonu. Nga xool télévision yi, benn instant ñu ni suñu télé yi ñi ngi importer ay théâtre yoo xam ne mi ngi jóge Mexique, mooy les ak Brésil, mooy les telenovelas, ah mooy ay film yooyu quoi, ay Ruby, ay affaire yu dem. Defe naa Ruby xewi na de, mais ñun man yooyu laa gëj, ay Ruby yu demee noonu, yooyu lañ doon wane. Léegi ñu ni ñun nañu defar suñu télévision bopp, nañu defar suñu ay film, suñu téléfilm bopp, te bàyyi ñëleeg seen téléfilm. Mais boo ko dee xool, même ñun téléfilm yi ñuy defar nii, mais ñu delluwaat ci yële sax moo tane. Finalement boo ko dee xool, dafa mel ni dañuy saboter quoi. Ab dëkk dafa war a am politique culturelle, te politique culturelle boobu dafay lalu ci projet de société, maanaam ban façon penc la ñu bëgg a tabax. Mais tabax penc boobu, pour nga mën ko tabax, da ngay tàmbale ci suuf ak gone yi. Donc yar daal dafa nekk lu am solo loo xam ni kenn waru koo soofantal.
Monsieur Diakhaté, bëgg nañu xam aussi naka la ñu def ba agsi fii nii tey, ba xam amul influence bu ci nekk, ndax Sénégalu démb ak bu tey wute na lool.
Dafa am ñaari affaire. Am na loo xam ne bitim réew la jógee ñëw ci ñun, daal di ñuy mën. Mais nag dafa am loo xam ni ci ñun la jógee de, parce que dafa yomb toujours ñu ne bu ñaawteef amee rek ñu ne jógewul ci ñun, ku ñu rax moo ko indi. C'est vrai que loolu am na, am na ñoo xam ne dañ ñoo rax indi fi loo xam ne rafetut. Loolu am na. Yenn saa yi nga dégg, gis nga, à chaque fois boo déggee ñu ni am na fii trafic de billets la ñu, faux billets yi, foo ko déggee rek di nga ci dégg koo xam ni du sénégalais bu ci ne. Donc waaw, am na. Yenn saa yi boo gisee aussi ñi nekk ci arnaque yi, di jël xaalisu jàmbur ci téléphone portable yeeg yu demee noonu, yenn saa yi nga gis ñoo xam ni bokkuñu ci réew mi, dañu fay ñëw. Loolu moom bëri na. Mais nag attention, loolu warul tekki ni ñaawteef boo am rek ñu ni du ci. Déedéet, Sénégalais yi ñi ngi ci ñaawteef, donc suñu responsabilité mi ngi ci. Loolu nag responsabilité ku nekk la, nga war a toog natt li mooy sa lan mooy sa part de responsabilité ak lan nga war a changer ci sa comportement pour ñu mën a defaraat suñu penc bi ba mu gën a jub.
Léegi parents yi fan lañ fay seen mission?
Waaw, parents yi, xam nga dañuy wax naan nit ñi dañoo war a yar, mais balaa ngay yar nag da ngay yaru yow ci sa wàllu bopp. Loolu tamit problème la. Yenn saa nga gis mag, man yenn saa yi da ngay dawal ci oto ci tali bi, nga gis koo xam ni mën na laa jur, def ci tali bi loo xam ni jaaduwut, nga ne ko: "Ah sëñ bi, lii moom." Mun la: "Yow bu ma wax dara, ba may am permis juddoogoo." C'est que loolu tamit du wax, c'est-à-dire que ci suñu aada ak suñu cosaan, mag toujours référence la. Mag toujours, boo dee xool suñu proverbe yëpp, dafay jël mag teg ko ci kaw. Mag mën naa bàyyi cim réew, ku la mag ëpp lay sagar, gone daw na ba sonn gisul dara, mag toog benn place di gis lépp. Donc mag dañ koo mës a jox cër, parce que mag dañu jàpp ne, Amadou Hampâté Bâ da koy wax, en Afrique, un vieillard qui meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Donc mag moom dañuy wax ni du yàlla, waaye yàgg na ak yàlla, parce que am na expérience. Mooy ku la mag ëpp lay sagar, dafa am expérience. Mais mag boobu tamit nag dafa am comportement bu ñuy xaar ci moom. Lu rafet la war a wax, lu rafet la war a dox, ci lu rafet lañ ko war a gis. Mais bu demee ba nga xam ni da ngay gis mag boo xam ni yenn saa yi mu def loo xam ni du jëfin bu rafet, moom laa doon wax sànq, mooy problème royuwaay yi ñuy jox ndaw yi. Donc yar baax na, waaye tamit ñay yar nañu yaru. Yenn saa yi nga gis jigéen, benn mère boo xam ni bëccëg fukk bi, xam nga bëccëg fukk, dafa ñëw mu yónni doom ji ne ko: "Demal nga ne ko nekkuma fi." Mais kooku nag, est-ce que mi ngi jàngal xale bi lu baax? Donte amul lu mu ko fayee, na ne xale bi: "Demal nga ne ko awma lu ma fayee." Mu leer, nga jàngal xale bi wax dëgg ak lu mu metti metti. Donc loolu aussi effectivement war nañ ko xoolaat bu baax baax.
Da nga yaakaar ni aussi état bi seetaanul, parce que laisser-aller bi bëri na, ndax yenn ñaawteef yeeg jikko yenn yi nga xamante ne dañoo yàqu, est-ce que teg na ay institution pour xeex li ni mel?
Non, am na ay institution, moom laa doon wax léegi, politique culturelle am na. Xam nga dafa am politique répressive, maanaam ay gendarmerie, police et cetera ñun. Mais dafa am loo xam ne nag da nga ciy nàmm nit ñi. Man dama yaakaar ni culture au Sénégal ak éducation au Sénégal dañ ko war a jox cër bu gën a rëy. Culture nekkul fecc rek ak fo rek ak yu demee noonu.
Mais culture dafa nekk ci yar, dafa nekk ci dellu ci ay valeurs, dellu ci ay principes, dellu ci. Damay wax ni jëlal benn exemple. Naka la ñuy waxee ci wolof? Naka la ñuy waxee ci wolof arbre? Garab. Naka la ñuy waxee ci wolof médicament? Garab. Kon mooy tekki ni garab, arbre bi médicament la. Donc garab dafay faj. Looloo tax wolof garab bi nga xam ni moom nga samp mu daal di koy roose, garab boobu mooy garab bi lay faj en même temps. Parce que boo ko dee xool, bu ñuy faj, xobu garab la ñuy fajee, xànc, reen ak yu demee noonu. Donc garab day faj. Mais kii wax loolu, xam nga dafa respecté garab. Léegi nag ñun ñoo mujj dem ba ji ci tubaab yi ñu ñuy jàngal protection de l'environnement, di ñu wax ay COP 21, COP 22 yu demee noonu, alors que suñu culture, suñu aada ak suñu cosaan, ñun dañoo respecté environnement, parce que garab bi moo ñuy faj. Mën naa la jox ay exemple yu dul jeex. Li ma lay wax nii, xam nga ko, mais mosoo koo dugal ci sa bopp. Waaw, moo ça veut dire que xamaluñ ñu suñu bopp, jàngaluñ ñu suñu bopp. Loolu moom laay wax ni politique culturelle daf ñoo war a dellu ci suñu bopp. Lu rafet lu bëri am na fii. Man damay joxe benn cours benn université France bu tudd université d'Evry. Dama fay joxe cours anthropologie africaine chaque année. Bu ma defee sama cours ba pare, wax leen aada Afrique yi yu rafet yi, ni ñu doon protéger environnement, bu ma paree dañ naan ma: "Mais yéen étudiants yi, ah, tubaab yi dañ ma ni: mais yéen vraiment seen aada ak seen cosaan dafa rafet, mais lu tax amu leen dara? Lu tax tey ji tekkiwu leen dara ci àdduna bi? Lu tax ngeen ndóol?" Man leen: mais dañoo sàggane suñu bopp, dañoo am lu rëy ba pare daal di koy sàggane. Loolu la Joseph Ki-Zerbo di wax, la natte des autres. Nee na bis boo bàyyee sa basang nga wàlli basangu jàmbur, xëy na di nga am place, mais doo am place bu gën. Bu ko defee nga gedd ñëw di jëlaat sa basang. Bu boobaa ka la gën a xam sa valeur basang jël na ko dem ak moom, nga tumranke. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na tumranke mooy ba nga demee ba xeeb sa bopp. Loolu nag la ñu war a xeexal. Emancipate yourselves from mental slavery, nobody but ourselves can free our mind. Bob Marley moo woy loolu. Nee na esclavage bi gën a graaw mooy esclavage mental, nga dem ba gëm ni yow tekki woo dara, kële moo la gën.
Bëggoon naa nga àddu aussi ci coowal mineur yi nga xamante ne jamono yi ñëpp a ngi leen di tudd ci mbir moo xamante ne kenn rafetlu ko ci askan bi, muy ay xale yoo xamante ne dañoo jël ab benn appartement di ca def naka sudul noonu, ba mbir mi tabb ci réseaux sociaux yi. Jamono yi nag ñëpp di ko coow. Ana ban analyse ngay def ci li ni mel?
Waaw, loolu ginnaaw bi ñu ko ñaawloo, parce que wax nañ ko sànq ni quand même place su xale nekkul ci nekk ci ay appartement. Moo xam xale bu góor nag, moo xam xale bu jigéen. Ñoo xam ni dégg naa am na ci ñenn ñu ñuy wax ni ay 14 ans la ñu am, ñii 15 ans, xale yu ndaw, seen place nekkul foofu. Seen place moom mooy nekk ci école bay jàng, nekk ci atelier bay jàng. Mais jamono ji comme école yeeg atelier ci bëri dox ñu nekk ci kër ya, loolu mooy seen place. Waaye nag xale dem nekk ci appartement mu ñoom ay xale yu góor ak yu jigéen ci ay 14 ans, 15 ans, ñenn ñi defe naa ay lycéens la ñu wax, ñu ci bëri doo. Loolu lu doy waar. Mais nag loolu boo ko gisee mooy li feeñ. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Maanaam li feeñ dafa indi émotion bu bëri. Boo ko gisee rek xamal ni am na yu bëri yoo xam ni feeñuñu, yu bëri yoo xam ni feeñuñu. Loolu nag dafay indi ñun suñu contrôle social sur nos enfants. Dama la doon wax sànq ne la gone bu njëkk waajuram dañ koy yar, mais pénc mi tamit dañ koy yar. Mais tey jii kenn ñemewul yar gan doomi jàmbur. Maanaam yow da ngay yor sa kër bi, ay xale yu ndaw ñëw, parce que li ñu gis mooy xale yi appartement yi ñu loué nekk fa, ay mag ñoo leen ko jox. Maanaam bu nekkoon démb la, man ma nekk mag yore sama appartement di ko loué, ay gone yu ñëw yu ndaw ñëw ni ma damaa bëgg nga loué ma sama appartement, sa appartement bi, li may njëkk a def mooy woo leen, làq leen fenn, duma leen ba ñu jub xocc, delloo leen seen wéejur. Loolu laay def. Waaye nag fii lan laay def? Damay jël xaalis bi, waxaale ñoom, yokk ko, jox leen appartement bi, gone yi nekk fay yendu. Mais mag bi kooku def loolu ndax jël na ay responsabilités. Nga jël kii, dégg naa am na kenn koo xam ni moo leen loué oto, un concessionnaire, ci li ma information yi ma jot, koo xam ne xale yi dañ dem ci moom loué fa oto. Xale bu am 14 ans ñëw di loué sa oto pour toute la journée, xaw ma 2 jours, du ma lijjanti sax lan ngay defee loolu. Maanaam dama naan yow dama lay lijjanti. Loolu nag moom moo amatul ci penc bi, contrôle social moom moo amatul. Loolu nag jafe-jafe la. Je crois que mën nañ ci xalaat, autorités yi war nañ ci xalaat ba xool yoon bi nga xam ne moom lañ gën a teg. École tamit, ni ñu doon toppatoo gone yi, toppatoo tuñ ko de. École yi nañ doon toppatoo gone. Mariama Ba daf koy wax dans Une si longue lettre, nee na les parents s'occupent beaucoup plus de l'instruction que de l'éducation des enfants. École tey jii day instruire rek, mais du éduquer. Maanaam dañuy joxe xam-xam, mais yar bi dafa des. Côté yar bi dafa am solo. Bu njëkk nag école yi da doon am ay assistants sociaux ak ay affaires demee noonu, léegi amatu fa. Je crois que dafay baax bàjjanu gox yi ñu jox ñu yóbbu leen ci école yi. C'est important, école bu nekk am bàjjanu goxam. Enfin xëy na duñ ko tuddee bàjjanu gox, xëy dañ koy tuddee bàjjanu daara, boo xam ni mooy woo gone yu jigéen ñi bu ñu tollee ci yenn at yi di wax ak ñoom. Parce que nee naa la parents yi peut-être léegi amatuñu jot boobu.
Léegi bu ko defee bàjjanu daara bi, donc bàjjanu école bi, xale yi nga xam ni toll nañ ci yenn at yi, 13 ans, 14 ans, xale yu jigéen ñi, mu leen di woo di waxtaan ak ñoom. Xale yi commencé gis baax, mu leen di woo di waxtaan ak ñoom. Xale yi góor yi tamit, mu leen di woo di waxtaan ak ñoom. Nijaayu école, bàjjanu école. Loolu bu ñu ko organiser, école dina am une fonction d'instruction, mais dina am aussi une fonction d'éducation.
Professeur, nga yaakaar ne jotuñu établir benn équilibre entre liberté privée ak li nga xamante ne penc mi moo ko moom, ndax yenn yi ñuy gis bu àndee bu naree àndi ay trouble ci bëtu askan bi?
Waaw, loolu dafa laajaat yar rek. Xam nga lu bari, ñu bari dañu foog ni penc mi chef de quartier moo ko moom, wala penc mi imam moo ko moom, wala penc mi président moo ko moom. Penc bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. C'est-à-dire lu ci nit yàq rek, yàqaloo ko Mademba, yàqaloo ko Masamba, sa bopp nga ko yàqal. Nee naa la léegi bu ñu daan añ, dañ daan taaj ndab li, ku nekk ñun la na nga ko jàpp ak sa loxo càmmoñ ba ndab li du yëngatu. Gis nga ndab loolu mooy penc mi, ku nekk na nga ko téye ba penc mi du yëngatu. Noonu lañ daan def. Ku ci nekk na nga lekk sa kanam, waroo yóotu kanamu jàmbur. Maanaam am na loo moom, am na lu sa morom moom. Donc li nga moom yamal ca loola, la morom moom respecté. Ndab la, ndawal la nekk ci diggu ndab la nag, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku nekk da ngay laal tuuti, bàyyil fa ña ca des, waroo jël lépp. Loolu nag ak yar, yar googu moom moo tumranke. Ñu dañu xam moom la Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum loolu mu wax moo am, c'est-à-dire que dañoo tumranke quelque part. Ñu dem nag, comme ni ma ko waxee sànq, ba jël ay contre-valeur, maanaam loo xam ni baaxul, jàpp ni moo gën. Tey jii xale yi bu ñu nee la maa la gën a bandi, dafa mel ni lu baax la, mais bandi baaxul. Maa la gën a nandite yu ci bëri maan mooy maa la dàq nax. Donc dañoo jël li nga xam ni ay safaan la, jàpp ni moom moo gën. Moom moo tax moom laa waxal naa la ko léegi, ki bind Le Mandat, Ousmane Sembène, nee na l'honnêteté est devenue un délit au Sénégal. Maanaam ki nga xam ni moo gën a jub, dañuy jàpp ni moo fi gën a dof. Loolu nag yàqu-yàqu la.
Professeur, fi ma bëggoon jeexal rek yow mooy nga ñëwal ma tuuti ci comportement yi nga xamante ne ñenn yi moom la ñuy def. Démb gis nañu fële ca Touba, Thiès ak Tambacounda ay ndaw yu doon jàmmarloog takk der yi ngir rek ñu ubbiwaat yoon yi ñuy dem ñu def transport interurbain bi, maanaam dem beeg dikk gi mën a dellusiwaat, aussi ñu arrêté couvre-feu bi. Naka nga gisee li ni mel?
C'est vrai que nit ñi ci confinement bi, enfin confinement partiel, am na ci ñoo xam ni sonn nañu lool, lottu nañu lool. Gouvernement bi dafa ni damay dakkal dem beeg dikk bi, surtout ci yenn gox yi nga xam ni dafa am ay cas yu bëri. Dakar par exemple dafa am cas yu bëri, Touba dafa am cas yu bëri, Thiès dafa am cas yu bëri. Léegi am na dëkk yoo xam ni sax amuñu woon, léegi ñu ngi commencé am. Léegi dëkk yooyu ñu moytu nit ñi di fa dem ak dikkante, di yóbbu affaire bi ak di ko indi. Donc loolu moom moo nekkoon logique gu nguur gi. Mais li ma wax rek moom mooy nguur gi yo am na décision yoo xam ne boo ko jëlee da ngay dem waxtaanteeg nit ñi ba nit ñi comprendre fi nga jëm fan la. Gis nga ñun suñu dëkk yi dafa am message, dafa am messager. Gis nga li ngay wax dafa am kenn ku ko war a porter bu fekkee ni da nga bëgg nit ñi dégg ko. Loolu waral na suñu jataay bi quelque part. Maanaam am na ñoo xam ni boo leen joxee ni leen wax leen, ñoom bu ñu waxee nit ñi dégg, mais man bu ma waxee duñu la dégg. Foofu nag dañ faa xaw a am tuuti jafe-jafe, moom la ñu bëgg a jooyantil tuuti, maanaam fexe ba message bi ña ko war a porter porter ko, te fañ ko war a yóbbu ñu yóbbu ko foofu. Ñi nga xam ne dañuy def logistique dañuy wax le dernier kilomètre. Gis nga camion bi bu fekkee ni dafa yab ci benn usine war koo yóbbu ci benn dëkk kaw, day dem ba foo xam ni fa la mën a yem, parce que bu duggee ci suuf bi fa lay des, dafay ngiru ci suuf si. Bu ko defee camion bi ca tali ba lay yem, la ca des ay saret ñoo ko yóbbu. Li xaw ma ba xam gis nga li ma bëgg a wax fii. Gis nga loolu saret yi di jël di yóbbu, ñoom rek ñoo ko mën a yóbbu, camion bi mënuñu ko yóbbu. C'est exact, loolu la ñuy wax le dernier kilomètre. C'est exactement la même chose. Le dernier kilomètre, nit ña fa dëkk rek ñoo ko mën a mottali. Maanaam yow wax nga li nga war a wax, def nga li nga war a def, li ci des nag da nga koy dénk ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkk ca gox yaa gox goxaat yi ñu yeggale ko. Foofu moo am ay xaw jafe-jafe. Je crois xale yi ñu ci bëri comprendre ñu, ñenn ñi comprendre ñu, jàpp ni nguur gi daf leen a tere, dafa nekk autoritarisme et cetera, jàkkaarloo nguur gi di. Je crois que même Touba sëñ bi génn na, ñaawlu na li nga xam ni moom moo fa am, parce que tamit dëkk boo xam ne dafa am kilifa te ñu am benn aada boo xam ne ci la ñu mës a sësu, mooy am kilifteef, dégg lu digal la fa aw di la fa am démb, sëñ bi ñaawlu na ko, ñëpp ñaawlu nañ ko. Léegi nag li ci am moom mooy ñi war a waxtaan nañu toog waxtaan, parce que ni ma ko waxee, réew mi ñun ñoo ko bokk. Ñi war a waxtaan nañu toog waxtaan. Du man maa ëpp doole, maa def lii, maa ñaa, non, non, nañu toog waxtaan ba xool yoon wi nga xam ni mooy li gën a baax pour réew mi yëpp. Nit ñi bu ñu lot, mais feebar bi tamit bu mu tas. Ñaar ñaar loolu la rek, bu nit ñi lot, bu feebar bi tas. Loolu nag je crois que bu ñu toog nan lay wolof day wax ni ki bëgg ki wut fu mu fanaan Ak ku bëgg ku ko wéetali, tëjal bunt bi du leen boole. Donc bu ko defee bu ñu toogee waxtaan, mën nañu trouver solution boo xam ni feebar bu du law te nit ñi du ñu lot, dinañu am lu ñu liggéey, dinañu am lu ñu suturloo. Loolu moom mooy wax ji. Donc damay woo rek ñi nga xam ne ñooy nguur gi, ñi nga xam ne ñoom ñoo leen toogal te ñu war a waxtaan, ñu waxtaan ak nit ñi, moytu tëkkonte quoi, tëkkonte baaxul. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy ñun ñii nga xam ne ñun la ñu gouverner, ñun it ñu xam ne lu ñu yàq rek suñu bopp lañ ko yàqal, parce que dégg naa oto bu ñu taal, ay affaire dem noonu, lu ñu yàq rek suñu bopp lañ ko yàqal. Bu ñu yàq, bu ci yàq am, bu ci wax ju ñaaw am. Gis nga lii, Yàlla moom moo ko fi wàcc, bu fiy jógee Yàlla moom moo ko fiy jëlee. Léegi nag ci jamono jooju bu ci kenn ñaaw, parce que ëllëg dañuy nettali. Donc bu ci kenn def def ju ñaaw, bu ci kenn wax wax ju ñaaw, nañu rafetal rek tey ñaan Yàlla mu jëlee ko ni mu gën a yomb.
Jërëjëf, mu ngi noonu, jàngat li am na solo. Ma bàyyi la, professeur, nga tàggatoo ko internet yi.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di ziar bu baax a baax encore une fois, di rafetlu seen taxawaay, di rafetlu seen site bi tamit, liggéey bi nga xam ni moom ngeen di liggéey. Yàlla gën a dëgëral seen tànk te ñun ñëpp ñu bokk ñaan rek, bokk ñaan Yàlla def jàmm ci àdduna bi, Yàlla jële fi li nga xam ni moom moo fi nekk. Mais comme ni ñu wax sànq rek, jikko yi yàqu nañu bu baax a baax a baax, te bëri na ci ñi nga xam ni seen xam-xam màcc nañ ci diine, ci Alxuraan, jàngal nañu ni yenn saay bu ñu demee ba yenn ñaawteef yi bëri nag, suñu borom nga xam ni moom du buur, borom la. Dañ koy tuddee buur, buur Yàlla, waaye weesu na buur, borom la. Moom moo ñu moom, moom àddunaam. Bu ñu demee ba nar koo yàq nag, moom ci boppam dinañu wan boppam. Te ci li mu wane lu tuutee tuuti la, loo xam ni bët mënu koo gis, mais mi ngi nii sonnal na ñëpp. Kenn dematul, kenn dikkatul, kenn fanaanatul, kenn nelawatul, kenn lekkatul. Donc jafe na. Moom nañu delluwaat ci moom, ñaan, ñaan, ñaan rek, parce que moom la ñu am. Ñaan Yàlla mu jëlee fi mbas bi nu mu gën a gaawee, def ci ndox mu set. Te it nag ñun tamit buñ ci jógee, leçon yi ñu ci war a jàng yëpp nag ñu jàng ko, xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu toogaay.